عبدي وسكري والكل بيسا لو ردا دون سقط عند سرسارا.
حمدي وشكري لمن كل بعزارا، لأوردت دون صوت عند صرصارا، له ثناه ورضواني بلا سقط، مسخط لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لظى أبار مكرمة، من حرت عنا وفي عجام من زارا. إن الذين إلى صرصار قد حصدوا سيارة فارغ الدارين أوصارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارة فارغ الدارين أوزارا. سان إليه بالمناجعات وأبدا أحنى يدي الآتي. دل علي العلماء والحولياء من لا يزال قوتي والغولياء. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا غير المرام. هديتي معجلة كل مليك كان مناصعا وأقساه المليك. ما توجع نصار الله ليد لا إله إلا الله. مدح النبي المنتقى صاد الإله بيت الإله ناصي واحب الإله. حب النبي للإله صورا صاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدت لنا الحلا. محمد فرد يفوق تصليا وفاق جمعا والهدايا مخنيا. درجة المختار رب المرسلين بأحدلاه درجات رسلي. كل النبي والرسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. أحمد النار مع إمام صاحا وللسوى ناصاح من أضاع. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسبي فؤاد الراهي والنعجه يغني عن التراهي. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لم يلانا.
سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Sëriñ su tedd si, gannaaw bi ñu sant Yàlla sunu Boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di delloo njukkal ak jaajëfal Cheikh Ahmad al Khadim, ñu ngi leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, Sarsara la ñu nekk, barab bu tedd bii fii la Cheikhuna Ahmadul Khadim ñëwoon, tubaab bi indi ko fi ngir fii la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon. Mbokk yi, yoonu murid amul règlement, loolu contre Serigne Touba. Serigne Touba moo waxoon ne diinun siwa islamihi la yuhmadu wa inda al ilahi wa bihi yujaddidu. Fii l'islam la, loolu erreur la, loolu erreur la, njuumte la. Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy kenoon l'islam ci yoonu murid. Cheikh sëñ Sidi moo ko nekkal, bàyyi leen caaxaan yi ngeen di wax. Dama ne sëriñ bi nii la tërale programme. Ñun ku dul Cheikh Mouhamadul Mourtada féexoo suñu bët. Dama ne sëriñ bi.
Daa bëgg jotaay bi tëddee nii, daa bëgg jotaay bi tëddee nii. Teewaayu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, kilifaam nga xam ne ñooy pare bi, ñëw nañ fi, ñëw nañ fi, teew fi. Serigne Hamidou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi nii toog, mi ngi nii toog ci pegg mbokkam di ko ànd ak moom màggal. Waaye xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, njiital Serigne Khalifa Fall moom Serigne Hamdi Modou Mbenda Fall, ànd ak Serigne Modou Fall moom Serigne Abdourahim Moustapha, ànd ak Serigne Modou Fall Mbenda Badiane mi war a jël kàddu ci seen tur. Kon kilifa yooyu yëpp teew nañu. Waaye délégation waa Xaadiriya ci teewaayu Serigne Cheikh Gaye ñëw na. Waaye njabootu Serigne Mouhamed Diaw Waalo ñëw nañ. Waaye waa Xidmatu Rawda bi nekk jumaay Tuuba ñëw nañ ci njiital Balla Diouf. Waaye Fathul Xafaar Sayer Ndiaye yore ko ñëw na. Mbokk yi, nii la sëriñ bi wax ñu tuddee kàddu yi. Ñu ngi sàkku ñëpp ñu tënku ci ndigal, ñu tënku ci ndigal li mooy nañu tënk kàddu yi, te kàddu yi nañu ko wodd. Bu ñu noppee mooy fii ak julli tisbaar dañoo bëgg kàddu yëpp jeex, sëriñ si jiite ñu, ñu julli, ñaanal ñu, ñu delluwaat. Kon kàddu bi ñu njëkkee mooy kàddu gannaaw bi sëriñ bi waxee woon ne sëñ Abdoulaye Mbaye peex na jël kàddu wax lan mooy Sarsara ak histoire bi, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom sëñ Abdoulaye. Waaye ñu jox kàddu fédération bi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ si di liggéey bi ca départ ba léegi Nouakchott ba fii, sëriñ Abdoul Aziz Diop moo daa wax ci seen kàddu.
Si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, wàcc si rakkam bu tedd bi nga xam ne suñu jóoriñ di suñu lépp di Cheikh Sidi Mouhamadou Mourtada Mbacké mi nga xam ne ñoo ànd ak ñun bokk liggéey bi. Mu nekk kilifa boo xam ne bu ko neexoon de mu toog fële di ñuy jox ay ndigal, waaye dafa ànd ak ñun bokk ak ñun liggéey bi. Sarsara ba ñu tàmbalee ba léegi mi ànd ak ñun bokk ak ñun liggéey bi, di ñuy ànd ak ñun, di ñuy gunge, di ñuy yaatal si lépp, di ci jox ay conseils yaatu. Kon nag Cheikh Sidi Mourtada, ñoo lay ñaan suñu borom yàggal fi loolu di wéral ak sa mag bu te ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi teew. Sëriñ bi ñu lay xamal tamit ne ci kaddu fédération Cheikhul Khadim di la xamal ne sëriñ bi ñooy si 20e édition boo xam ne ñu ren ñu dëppee ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ah, mu ne délégation bi egsi nañ fi sëñ bi, mu indi délégation ba am solo si ndigal Cheikh Moustapha Mbacké mu si mildu Cheikh Sidi mu Makhtar Mbacké. Sëriñ bi délégation boobu Cheikh Abdou Karim moo ko jiite, waaye bu ñu limee Cheikh Abdou Karim mel na ni lim nañ ñëpp. Ñoo ngi sant nag mboolem kuréel yoo xam ñoo fi teew si ndigalu fédération Cheikhul Khadim mi nga xam ne jóore mi di sëñ Madiop Diop. Waaye tamit dinañ sant tamit Baye Fall yi xam ñoo ànd ak ñun bokk ak liggéey bi, ñoo fi ñetti fan ànd ak ñun bokk liggéey bi. Boobu léegi tooguñu benn yoon. Ku gis fii nu mel nii ñoom ñoo fi nekk, ñoo fi nekkoon avant boobu. Ñoo ngi sant tamit kuréel yi xam ne mbooleem kuréel yi xam ne ñoo jógee Sénégal ñoo fi fekk suñu fii ñu nekk di Mauritanie, bërëb bi nga xam ne mooy Sarsara. Ñoom ñëpp bu ñu limee dañ si du mat waaye dañuy jum, waaye ñooy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam nañ ne incha allah rabi seen Aliou Ba wala ku mënta doon dana jottali lim bi xam ñoo fi ne ñoo fi teew si kuréel yi. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay xamal tamit ne xaas misri mi nga xam ne moom moo ñu ginnaaw yàlla mu ne suuf si tey bu ñu ko amee moom def na si liggéey bu am solo. Te ñu ànd ak koo xam ne tamit suñu lépp di Moulay Uldu Xuuna ba ko ñun liggéey bi ba ñu tàmbalee ba léegi mi ngi ànd ak ñun bokk liggéey bi. Ñun lay gërëm di koy sant bu baax di Moulay Uldu Xuuna, di sant xaas misri nga xam ne sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax, di koy gërëm, di koy ñaanal tamit lépp loo xam ne def na ko rek mu gën ko yokk, gën ko yaatal mu bëggee suñu borom. Sëriñ bi di lay xamal tamit ne imam Sarsara ñoo ngi lay sant tamit, gis nañ tamit ni ñu si taxawee tamit si liggéey bi. Waaye nag ñooy sant mboolem ñu xam teew nañ fi, mu ne santé mi fi, presse baa ngi fi, ñëpp.
Ñoo ngi leen di sant, di lay gërëm bu baax a baax, te di lay xamante ni sëriñ bi tamit délégation bi xam ne moo jógee dem si xalifa général des Baye Fall teew na fi si ndigalu seen xalifa Fall, ànd ak moom bokk liggéey ak seen Modou Badiane. Kon ñooy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di xam ne waxtu dafa xat, waaye bu ko ne gën a yaatal, waaye fii dañ koy yemal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala rasulillah. Naajeytu rabbiya bi sahri ramadan, sahril muna, sahril amaani wal muna wal fayadan. Bokk yi fi teew, sang su tedd si, njiiti kuréeli Sarsara yi, ñu ngi leen di nuyu baax ak suñu mbokki naari gànnaar yi, di nuyu imaamu Sarsara, di nuyu Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada, di nuyu ganam yépp, waaye di ci tudd njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ibnu Xaadimu Rasul, di ci nuyu suñu sëriñ, suñu xarit di Sëriñ Abdul Karim Mbacke, di lépp ci soxna maam Isa Mbacke ahlu café ak mboolem délégation bi yépp. Sëriñ Sidi, soxna si mi ngi ànd ak rakkam soxna Ndey Mbacke moom soxna Bintu moom Sëriñ Mbacke Madina moom Cheikh Mamadou Moustapha, ànd ak rakkam soxna Ndey Seynabu Mbacke, ànd ak rakkam soxna Maam Jaara Mbacke, waaye nag ci kilifteef ak njiitu Sëriñ Modou Kara Mbacke moom Sëriñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba. Ñu feggoo ak suñu mag di ku ñuy wéttali ci liggéey bi ba ñu ko tàmbalee ba léegi, muy Sëriñ Ousmane Samb moom Baye Mbacke Samb, ñépp xam ko, muy Murid Sadiq. Kon ci turu kilifa yooyu ma tudd laa nuyoo jotaay bi yépp, di yëkkati kàddu yu gàtt ci turu soxna maam Isa Mbacke ahlu café. Nee na kàddu yi de li tax mu ko yëkkati ko mooy li ko sëriñ bi di digal at mu jot, waaye moom dafa bëggoon bu ñëwee rek bu jëfee lim man, li ci des mu yéene ko bàyyee boppam Sëriñ Tuuba, ndax jëf mën naa yóbbaale wax, waaye wax mën la yóbbaale jëf. Soxna si nee na Sëriñ Sidi lam la waxoon rek lay waxaat, te mooy kàddu yu gàtt yi may wax, mooy maamam Seex Masamba barab bee ñu jógee dafa nekkoon di doomi soxna di rakki Sëriñ Tuuba, bokk ak sëriñ bi lépp, waaye wàcce boppam defub taalibe ba maylus bu ñuul kukk la daan sol, maylus bi tilim ba ñuul, mu nekk ca xayma ya di xaymaal Sëriñ Tuuba, ba naaru gànnaar fekk ko fa ne ko yow xanaa jaamu Sëriñ Tuuba nga. Sëriñ Tuuba ne ko awma jaam, jaam yàllaa ko am, waaye kii ngay wax jaamu Sëriñ Tuuba nga, maag moom ñoo dogoo geñoog maaram. Loolu la ko Sëriñ Tuuba wax. Waaye Sëñ Masamba ci ngoram dafa làmb poosam, la mu ja fekk bariwut, mu jox ko naar bi ne ko def naa ko addiyey wax gi nga wax ne jaamu Sëriñ Tuuba laa, ndax man su ma sañoon du ma doon lu may jaamu Sëriñ Tuuba. Moo tax soxna Maam Isa Mbàkke nee na képp ku sant Mbàkke tàmbulee ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ca Cheikh Mouhamadoul Mourtada, moom seen jaam jaamaatu jaam jaamaat la, ndax maamam jaamu Sëriñ Tuuba la woon. Kon nag nee na dafa bëgg liggéey bii ngeen ànd séq ko, mu seereel la ne mi ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la ci ba nga am ci ndam. Nee na ma li may yéene Sëñ Siidi mooy jumaa ji àgg ba magam ju tedd ja ñëw wala mu yónnee mu teg ko ci ab loxoom, ndax xam naa ne loolu mooy sedd loxoom xolam. Kera ba ñuy tàmbali jumaa ja di ko jaayante 20 ans la ci suñ ginnaaw, man suñ borom moo ma dimbale 20 at lañ màggal Sarsara, 20 at yëpp teew naa. 20 at lañ màggal Sarsara, soxna si 19 yëpp teew na, benn la teewut man leebal. Kon lu mu wax xam naa ko ne dëgg la ci moom. Kon nee na moom mi ngi feddali kóllëre ak ñëpp, di doonaat taalibeem ñëpp, ndax dane ahlu café mooy jaamu daayira yi, bëgg naa fa mu nekk di fa liggéeyal daayira yëpp. Moo tax bu nu ñëwee dañuy bëgg ku naan café ñu jox la ko, donte matal mënuñ ko matale, loolu lañ yéene. Kon nag loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne soxna si bëggoon na ko wax. Nee na mi ngi lay sant Mbàkke, mi ngi lay gërëm, mi ngi feddali kóllëreem ak yow, mi ngi ñaan yàlla saxal la nga jiite liggéey Sëriñ Tuubaa bii.
Ba li nga ci yéene suñ borom def ko ci ni nga ko bëggee ci barke Sëñ Tuubaa. Am na loo xam ne nag dafay lu munta ñàkk, ndax addiye moom sëñ bee ko moom. Addiyatillaahil muin saaqat li xayri lain wali yawma bi laahul yuhin man saa huwa fi xati. Sëñ Saaliw nee na day barkeel lu bari, di bari lu néew, di def fu dara néewul. Kon li ñu dajale xeeb nañ ko lool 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 lool, waaye ñu ngi koy teg ci sa loxo nga defal ñu ko ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii. Ànd gi ñu ànd ak mbooloo tam moo tax may tëdd lim bi, waaye su doon toon loolu sax naa ko rusa tudd. Waaye bu ñu boolee addi ji dafa nekk 160,060 ci CFA ak 120,020 ci uguya, soo ko boolee muy 1 million CFA. Soxna si nee na nga defal ko ci sa jumaay maam ji, ñaan suñu borom nga àggale ko ci barke borom Tuubaa. Kon sëñ Mohamed soxna sa la ko waroon jaar ci loxoom, sëñ Mohamed soxna, waaw Baye Ablaye ñu ngi lay sant baax di la gërëm yow itam. Ma wax nag tuuti sëñ Baara benn minute. Sëñ Baara, sëñ Tuubaa, sëñ Masaaka dane nañ tagg Ahmadou Lamine, moom la ñu jox sirul masuun, xar baax la feese ba ne guun, bàyyi baa ko lëm ci xarnu bi. Day way te jànguloon arab te màndaxeem du ca suruf, moo man arab te man wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Jël na ca baayam yan bu diis te niruwul boroomu tiis, kuy rooti moo di dex bu fees gu mën a màndal waa xarnu bi. Rijaal yi xam nañ dara jaam bu nee jalañ ñuy safu baam, nërëm nërëm di safu jaam, raamal ko war na xarnu bi. Kooku mooy Cheikh Mamadou Lamine, yàlla nañu ko yàlla fayal taas ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi siyaar bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci jotaay bi yépp, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir, di ñaan seen borom guddal aw fanam ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ko maamam ja, seen borom kàttanal ko màggale ko. Waaye ci noonu nag la ni siyaaree bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda jaxul nay ba Sala Penda mi ci Ngaraaf, di ko ñaanal moom it naal lii mu naal ngir liggéeyal ko maamam ja Sidi Ibrahima Fall, seen borom kàttanal ko màggale ko. Waaye di nuyu bu baax nag borom jataay bi nga xam ni moo fi teewal Serigne Touba mi maamam, waaye teewal fi tamit baayam muy Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mourtala moom Serigne Touba. Waaye ci noonu nag la ni siyaare bu baax soxna Maam Mariama Mbacké moom soxna Bintu Fall moom Serigne Mbacké Fall moom Serigne Gunda Fall moom Serigne Mbacké Fall moom Maam Cheikh Fall. Waaye di siyaar bu baax nag seen baay ba nga xamante ni moo leen yabal, muy doomi Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké moom Serigne Touba, di Serigne Fallou Mourtala moom soxna Boussa Fall moom sëñ Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Fall. Waaye di siyaare bu baax doomam ji nga xam ni moo yëkkati kaddu gi jox nu ko, muy Serigne maam Cheikh Fall, Serigne maam Cheikh Mbacké moom sëñ Fallou Mourtala moom Serigne Touba. Kaddu gi nag lépp kaddu cant la ak ngërëm, ndax mel na ni heure bi daaw waajuram wa soxna Bintu Fall, yàlla sin borom mi aji bind ji da ko tegoon nattu muy tawat, mu teg leen ci yoon wi ngir wan leen yoon wi, wan leen nan la. Ba nu ñëwee ba déwén jot, yàlla dogal sin borom nam ab dogal ci moom def ko. Doomam yi nga xamante ni ñoom la bàyyi ginnaaw, ñu wax ni mboolem loo xamante ni sin waajur wa daana ko taxawee Sarsara, ñun danañ ci def sin kint lay kattan ngir taxawee ko Sarsara. Ndax soxna si kat du sumb luy taxaw, ndax li ma ko wax démb rek nee naa ko nit boo amee ngërëmal yàlla balaa dem sin borom dafay wutal ay doomu aadama yu mën a attan ñan ba. Ndax ku ne xam na ni sëñ Touba bi muy dem Cheikh Mamadou Moussa la fi wàcc mu attan yoon ba. Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem sëñ Mourou Moussa Fall la fi wàcc mu attan yan ba. Kon mu mel ni waajuram wa soxna Bintu Fall bi muy wuy ji boroomam ñoom ñii la fi wàcc, muy sëriñ Maam Cheikh Fall ak magam ju baax jooju nga xamante ni mboolem bi ñu jógee Touba ba léegi mosunoo nangu kenn koo xamante ni da nga jàmbat dara ci yoon wi. Waaye nag di siyaar bu baax sunu yaay jooju nga xamante ni moom ñoo ngi koy tudd léegi, muy koo xamante ni jàmbaar la, di jàmbaari Sëriñ Touba, nga xam ni ak dundam lépp ci liggéeyal Sëriñ Touba la ko def. Kookee mooy soxna Ndey Jaw. Waaye di siyaar bu baax sunu baay Arma, moom it jàmbaar la lool, nga xam ne diir ba nu àndee ba léegi moom it yuqatul benn yoon. Kon na xam ni soxna Maam Mariama Mbakke mi ngi koy siyaar, di ko sant, di ko gërëm. Waaye di siyaar bu baax njabootu Baay Ablaye Ñang ji nga xam ni seen waajur woo daa way Sëriñ Tuubaa ba wàccub liggéey.
Ñoom it ñu fas yéene woy Serigne Touba ba wàccub liggéey. Kon na leen leer ni soxna Mame Mariama Mbacké mi leen fi indi mi ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen gërëm. Kaddu gi bari na lool, waaye njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara gii nu ko tuddee moom Cheikhul Khadim, sëñ Bara keroog bi mu gënee jamono tàkkum di jorom la jël teg ko ci jant bi. Booba daa fekk Cheikh Rafal muy bay ci àll bi, waaye maam Cheikh Rafal daa dajale mag ñi ba nu ñëw. Mag ñi ni ko Fall daa mel ni daa niis. Cheikh Rafal ni leen niisul, gan gi gën a jamono moo jël tànkam di jëram teg ko ci jant bi. Adoom wàcc leen ñu dem ñibbi, leen leen domm. Keroog ba nu ñëwee sëñ Tuubaa ni ko Ibrahima ñëw ngaa? Mu ne ko Mbàkke ñëw noonu. Mu ne ko ana loolu tax a ñëw? Mu ne ko gan gi gën a jamono jël tànkam di joram teg ko ci jant bi lay siyaare ji. Sëñ Tuubaa ni ko ngërëm li ngeen doon gën waa indaale ne ko muy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye nag Mbàkke, Cheikh Sidiya Mbàkke mii toog, maamam daa julli libar wala di dimbalee, julli karaama saa bari karaama, julli giri gi rek baa fale di baale, julli kuntinoo dëkk ci noo, julli daw mi musta daw, julli gabam yori bong, julli maa yomb léppam yomb, julli tund saa moo di amul Modou Moustapha, julli Ibra Burki amul Ibrahima Fall, julli matadoo boole ko mat sëkk, julli la duma di duma tubaab bi, waaye nag julli sar sara leenu sarale barke borom tubaab. Alhamdulilah ndegam doon na.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi muy ziyaara Sarsara 26 avril 2024. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mbooleem kilifa yëpp. Di nuyu, di ziyaara Serigne Sidi ibn Cheikh Mouhamadou Mourtada, di nuyu mbooleem kilifa yi fa nekk, di nuyu suñu bàjjan soxna Isa Mbàkke, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk fii ci jotaay bi te liggéey bi tax leen a jóg. Xam naa li ñu ciy wax rek mooy lañ daan wax ci at yi ko jiitu ci liggéey bi. Ba ñu amee ndigal ba léegi, kuréel gi nga xam ne maay seen coordinateur muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, mbooleem seeni bànqaas ak seeni cellule ci réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ñi ca jàppandi ñëw nu ñu ànd ak ñun liggéey bi nañu ko daan àndee ci ànd yoon wu rafet, wu dëggu, wu paseefu. Lim leen fi xaj. Bi sëriñ bi ñëwee ca dal ba, mbooleem cellule yi ñu am ci Sénégal ak bitim réew ak yi ñuy waaj a formé bu Sarsara jàllee, lépp gaaraloon nañ ko sëriñ bi. Mu mel nit li ñuy wax toujours du génn wàllu coordination bi, ndax liggéey bi Yàlla dogal na bi mu tàmbalee at yu néew rek lañ ci commencé fekkee lu bare. Ba tax na sëriñ bi kuréel boobu ñu jiite muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa am na ay mébét ak i projet yoo xam ni da koy xalaat pour Sarsara. Sànq ci suba dafa am ku ma laaj ni ma naka ngeen di waajalee Sarsara 2025. Ma ne ko léegi dañu am projet long terme, dañuy wax Sarsara fii ak 30 ans wala 25 ans lan la war a mel. Projet boo xam ni gannaaw nit matul, day fekkee di wuute, di dund di faatu, ñu am feuille de route boo xam ni suñuy doom wala suñuy sët buñ ñëwee rek dañuy jaar ci feuille de route boobu. Ñu ànd ak jëmm joo xam ni waxtaan nañ ci waxtaanu biir, muy seetlu na ni barab bi dafa manqué ndox, te moom am na matériel bu mën a génn ndox mi. Ma ne ko ndigal rek lañ ci laaj sëñ bi, bu ko joxee bu ñu delloo Sénégal daañu ko coordonné ba bu ëllëgee bu ñu ñëwee forage dañ ciy fekk. Nee naa ko defal ma devis, bu defee devis ba pare te sëñ bi joxe ci ndigal, projet boobu man porté wu naa pour dox ko Sénégal ak bitim réew, pour que bu ñu ñëwee rek fekk fi ndox mu doy sëkk. Ndax Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko te ku tudd jaamu Yàlla tudd ndox. Bu weesoo loolu nag, ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, tey fas yéene nekk ci tool bi rek, ndax dañoo gën a bëgg a jiital jëf te wàññi wax. Sëriñ bi ba ñu tàmbalee ba léegi Yàlla mu ngi ñu yokk ci zahir ak ci baatin. Ren dañu am xalaat ni nañu def package avion, Yàlla dimbali ñu ñu am pèlerin yoo xam ne dañ leen daggal ay billets ñu jaar par avion ñëw. Léegi laa waxtaan ak sëñ Moulay, Mu ne ma Matam Moulana am na piste, avion mun na fa wàcc. Ma ne ko kon déwén incha Allah nombre de pèlerins yi su baree daañu diisoo ak compagnie bi, au lieu avion bi di wàcc Nouakchott wala su escale Nouakchott defaat direct Matam Moulana. Sëñ Moulay moom ko wax léegi. Yooyu yëpp gëm-gëm la ak bëgg-bëgg ak pastéef ak dox ci, ndax sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal da ngay rëy bët, da ngay xool la ñëpp jàpp ne mënta nekk nga nekk ca, boo ca nekkee rek mu sottil ko. Kon loolu lañ ci doon dugal. Bu weesoo loolu nag, addiya ji nga xam ne daanañ ko joxe, xëj na alquran daa wax ne ñuy joxe ci suuf ak ci kaw, ñu joxe guddi ak bëccëg. Xëj na ki ñu jiitu muy suñu mbokk si Abdoulaye Dieye, kon dañ koy roy rek ci jëf jooju. Muy kuréelu Sarsara yaatal liggéey Sëñ Tuubaa, dajale nañu 1 million franc CFA. Waaye alquran daa waxoon ni wa awfu bi ahdi inna ahda kaana mas'uula, dee leen matal wëllëre, ndax wëllëre lu mata matal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu defee fatxu Màkka ba nangu caabi Kaaba ga, jullit yi bi ñu jëlee Kaaba ga, caabi ji ka gëmuloon yonent bi dafa ni delloo leen ko ko ndax wëllëre fa la jaare dugg ci lislaam. Addiya ji naka jekk sëñ Ousmane lañ ko daan jox, mu joxeel ñu ko, su ko neexee wàññi, su ko neexee jébbale ko noonu. Beneen bi ci des ci wëllëre woowu, loolu moo tax suñu yaay soxna Ndey Jaw Maam Jaara Njaay at bu jot bu joxe addiyam danaan ma yaay sama doom yaa ma koy joxeel. Muy nit ku baax, nit ku ñu bàyyi xel. Barki démb la ñu woo, dugal ñu xaalis bari ne ma lii sa addi bopp la, te léeg-léeg mu woo ma defal ma ko, te loolu jàpp naa ni maa ko war defal. Yàlla na Yàlla yokk fanam, yàlla na Yàlla yokk teraangam. Kon sëñ Ousmane, addi kuréelu Sarsara yaatal liggéey sëñ Tuubaa mu ngi nii, ci sa loxo lañ koy teg, sëñ Ousmane Samb. Beneen bi ci des, suñu yaay soxna Ndey Jaw Maam Jaara joxe na 250 000 francs CFA ak 85 000 uguya. Soo ko boolee lépp presque dana jege 1 million 500 wala mu ëpp ko tuuti. Kon bu ko defee loolu mooy kaddu yi. Ba déwén nag jàmm, ñu fekkee jàmm, mu gën a yokk. Ah, si Abdoulaye Mbaye Peex ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara.
Wallaay wallaay Amar.
Ndax moom tey dafa ñoo boolewul, dañoo yàgg lool.
Wallaay Amar.
Muy sama wëllëre waajur.
Amar di kay.
Ñu seq lu bari rek, ñu seq lu bari. Kon mel ni moom sama waajur la. Kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Sidi Fall moom sëñ Modou Mbaye. Ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko lool man leen di jël nuyoo bi ak ziyaar yi di ko teg ci loxo ki nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di sëñ Sidi Mbàkke ak mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gi fi teew yëpp. Sëñ bi nag bi ñuy ñëw dañoo booleeg doomam di sëñ Xalifa Fall ak sëñ Modou Fall moom sëñ Abdoulaye moom sëñ Moussa Fall. Ñëw nag fekk fi sunu kilifa muy sëñ Maam Cheikh Mbacke moom sëñ Fallou Mourtala ak mboolem kilifa yi ñu fekk yépp, ñoo ngi leen di siyaare. Suñ mbokk Baay Faal yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Suñ tuddee daayira Maam Cheikh Fall bi ci Nouakchott rek tudd nañ Baay Faal yépp. Sëñ Sidi, sëñ bi mi ngi lay jaajëfal di la ñaanal Yàlla ci barkeb maamam ji Maam Cheikh Fall, suñu borom yàggal la te wéral la.
Amiin.
Ba yéene ji nga am ci liggéey bii nga def ci loo koy sa njort ak yaag ñi ko àndal ñëpp. Kàddu yi nag kàddu yi sant la rek. Waxoon naa ko ca musée des arts, wax na sëñ bi nee na sëñ ma Jóob yéen waa fédération bi, sëñ bi nee na bàyyi gi ngeen bàyyi xel Maam Cheikh Fall, na ngeen xam ne kon lépp loo leen defet rek suñu borom dina ko bàyyi xel, ndax Cheikh Fall moom ku ko fàtte bu ëllëgee suñu borom fàtte seen mbir, loolu la Yàlla dogal. Lu ñuy wootal Sëñ Tuubaa nag Maam Cheikh Fall moo ci war a jiitu. Lu ñuy wootal Sëñ Tuubaa rek Maam Cheikh Fall moo ci war a jiitu, ndax moom mooy baalu muridiin, moom la Yàlla jiital. Waaye bis bii ñu defal sëñ Baara nag dafa dàqalati sëñ am ni Muudu Mbenda, ndax
Jël sa doom tudde ko waajur Cheikh Fall muy soxna say baara, jël sa doom ji jigéen tudde ko maam Cheikh Fall muy soxna Fall Baara. Kon wàccoo nga ak Cheikh Ibra. Kon Sëñ Tuubaa Cheikh Fall moom moo amee bor Sëñ Baara, waaye Sëñ Baara amelatu ko bor. Kon njabootu Sëñ Baara gii toog, sëñ bi mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di ñaanal Yàlla sëñ Moussa mi nga xam moo ko fi nekkal, suñu borom yàggal ko te wéral ak mboolem njabootu Sëñ Baara gépp. Bu loolu weesoo nag, ma ñëw sama mbokki taalib yi nga xamante ni ay Baay Faal lañ te dëkk fii wala boog nekk fii gànnaar di liggéey. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci ndigal yi weesu, di leen soññ ci ndigal yi ñëwagul, ndax xam nga ne barki démb boo jaay lañ jóge ci koor gi, li ngeen daj ci ndog yi macha allah, ba li ni ko sëñ Muntaxa sant. Waaye nag moo xam ne tabaski yaa ngi ñëw te Baay Faal amul noppalu, ñu waajal tabaski yi ndax lépp sëñ Tuubaa day delluwaat. Ku yor mel xar jox ko sëñ bi te toog, ndax Baay Faal looloo ko war, ndax Baay Faal looloo ko war. Baay Faal warut yor dara, ndax sunu maam Cheikh Fall kat bis la wutoon muy alxames, bisu fàkku la ko tudde woon. Bisu fàkku bu alxames jotee lu mu yoroon rek dana ko jébbal sëñ Tuubaa kër gu mag, kon du denc dara. Wax na nag ne Cheikh Fall nee na sama taalibe bi fu muy col-colal di dajale di dajale ak alal ba yaakaar na bare na maraat la ko ak sama tànk. Kon dajale warut ab Baay Faal. Baay Faal lu mu am na xelam nekk jox ko sëriñ bi, ndax mooy njëriñam àddina, mooy njëriñam àllaaxira. La ma cay dolliwaat mooy ñu xam ne Baay Faal daa amu yoon, dafa am aw yoon. Na xam bayre bi yaatu na lool macha allah, xorom si bari na lool, ñëpp a bëgg a Baay Faal, ñëpp a ko bëgg. Waaye nag dafa am nu war ma yoo xamante mënut a ñàkk ñu ni doxee ngir suturaale ko su maam Cheikh Fall. Maam Cheikh musta fo, musta folu, musta caaxaan. Am na ci lu bari luñ ci boole bokku ci, bokku ci. Am na lu bari luñ ci boole bokku ci. Loola bokk na ci nga yor sa njaxas nekk ci marché bi di yalwaan di tuddoo Cheikh Fall te Cheikh Fall sax yëgu ko. Ba kay yalwaan mooy ka nga xam ma nga ca daara ja di tërbiyewu, ndax Cheikh Fall dana liggéeyal sëñ Bàmba bu bëccëgee su goonee nga yalwaan dundee. Waaye nag di dajale alal di tuddoo Cheikh Ibra araam sa ko, loolu sëñ bi diglewu ko. Di force nit ñi di leen kar, rawatina jigéen di jàpp di leen xëcc di leen laaj seen alal, loolu ku koy def ku ne bokkoo ci Cheikh Fall. Sëñ am ni Moodu Mbedd nee na ku koy def rek bokkoo ci Cheikh Fall.
Baax na waaw.
Am na ku mas a dajale addi yu baree baree bare indi ko ca njaareem, ab koccam xaalis la ak dugub ak ñebbe ak yu ci aju, teg ko ci buntu fenêtre bi. Bi Cheikh Fall ubbee dangaa doom yaa indi lii, mu ne ko waaw Fall, mu ne ko foo ko jëlee?
Ibrahima Ndiaye.
Mu ne ko dama ko doon màjjaal. Murid bi nee na mooy Ibrahima Ndiaye. Mu ne ko dama doon màjjaal. Maam Cheikh ne ko ah luy màjjaal? Mu ne ko dama ko doon laaj nit ñi. Mu ne ko ah lii lépp comme ci nit ñi nga ko jëlee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah doom yalwaan joxe ak liggéey joxe lu gën? Mu ne tekk. Mu ne ko ah doom liggéeyi leen te bàyyi caaxaan yi. Baay Faal day liggéey joxe, yalwaan mënut a ñàkk ci Baay Faal, waaye ci kaw nag mu nekk ca daara ja di liggéey, amul jotu liggéeyal boppam, di liggéeyal sëñ bi, di yalwaan di dunde. Loolu la mag ñi daan def ci kanam Cheikh Fall. La ma cay dolli ko waat mooy bari aana kuy tuddoo Cheikh Fall te xëndoo ko sax far diwee saab sëriñ kese te doo ko siyaare ji xàmmeew la, loolu du Baay Faal. Ay li ñuy takk woll woll yeegi ci yuy aju yëpp dara bokk ci. Baay Faal day silwise. Ku xool sëñ Mourou Fall mais toog moom sëñ Abdourahim, wala nga xool sëñ Xalifa Fall, nee ñu mel noonu la Baay Faal di mel.
Xalifa
Waaye leneen noo mel mel xeeñ xunn mel lu kenn xamul nga tuddoo maam Cheikh Fall, loolu ay nax la, ay caaxaan la. Sëñ Siidi ci tënk rek loolu moo doon kàddu sëñ bi. Mooy li ci def dañuy bàyyi ba àgg ca cérémonie ba de clôture ñu àggale ko. Ah su sama mbokk, sama doomi nijaay, sama doomi bàjjen di sama doomi baay muy si Cheikh Khadim Fall, bis bi lu ko ñor la, lu ko ñor la. Moo fi laata sëñ am ni moo doon benn di doon Cheikh Fall di ma fi yónni, moo fi njëkk a yabal, moo fi njëkk a yabal boole maag sëñ Bassirou Amar mii muy wëllëreem di léppam. Saa su at mu jot mu tudde ko ko, at mu jot mu tudde ko ko. Waaye nag premier mai daa soriwul, mu xat lool ci moom. Waaye waxoon na ma ci làmmiñam ne amoon naa pas-pas fekk ko ren, waaye lu Yàlla dogal.
Kon sëñ bi noo nga la jot la ab nuyoom ak ab ziaram, te xam ne bis bi ñor na ko lool. Xam naa foofu lay tënk, damay bañ a xaabaabal. Di ñaan nag sëñ bi nga dool ñuy dimbale rek ñu doon dëgg-dëgg ay taalibe. Buñ doonee ay taalibe, suñu borom nungul ñu sunu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Lii lépp Serigne Touba la, waaye Cheikh Ibra la de. Waaw, moo ñu dimbali ci Serigne Touba. Serigne Sidi, yàlla na sa borom dolli, yàlla ngërëm yi bari, yàlla nga mucc, yàlla nga yegg, yàlla nga yeggale. Maa ngi wax ci turu raditu anil mawla taala lasi rabba fu aadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Fu aadi nag moo garaaw, wa axnaani wa akrim bihi rabba. Di sant ñi nga xam ne ñoom laa ko àndal, muy daayira bu saf yonent bi nag, ndax tur wi ci Sëriñ Sidi la ko Sëñ Tuubaa jaarale, mu jaarale moom mu wàcce ko ci Abu Bakrin Siddiqu, ànd ko Muhammadu Rasulillahi ak Ousmane ak Omar ak Aliyun Aliyun ak Fatimata bintu Rasulillahi, mu jiite jigéen ñi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan képp ku fi teew nag ne la sa borom dolli ngërëm te dolli laa taw féexal, ndax fii sori na lool, ku fi ñëw rek li ngay wax dëgg la ci yow, ak noo mën a mel rek li ngay wax dëgg la ci yow. Di siyaare nag maam Cheikh Ibra Fall mi fi teew, di sëriñ Khalifa Modou Moussa Fall moom sëñ Amdi moom sëñ Modou moom Cheikh Ibra Fall. Di siyaare sëriñ Modou Fall moom sëñ Abdourahim Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibra Fall. Kon jataay bi saf na sëñ Touba sàpp, waaye saf na Cheikh Ibra sàpp, ndax boobu ba léegi buy wax ku ne ah ci Cheikh Ibra Fall rek ngay waxee. Sëñ ma Diop Diop jëwriñ, nga xam ne ku fi nekk di jëwriñ yaay jëwriñam, ñu ngi lay siyaare di lay ñaanal. Wax dëgg yàlla danga maa daanee, ndax daa am lu fi jaar nga jël kàddu taaral ko rafetal ko ba mu jot ba kenn ku ne delluwaat sab xol, ndax moom mii kat yàlla sëñ Tuubaa rek lay waxtaane, te moom laa ko xamee. Moom mee tamit ku ko xool xam ne murit la, sëñ Tuubaa rek la gëm. Soo gëmee sëñ Tuubaa nag moom di daanu ci sëñ Tuubaa loo wax baax na. Waaw, bu may dellu si yóbbante la boo xam ne soxna Fatma Fall Lamp Maam Jaara moo ko yóbbante woon sëñ Abdoulaye Dieye mu fàtte, waaye doomu aadama moo dul mët, waaye nee na su ma ko waxee rek mel na ni wax naa ko. Sëriñ Sidi, soxna Fatma Fall Lamp Maam Jaara nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal, ndax nee na dolli nga ci moom lu baree baree bari ngir liggéey bii. Ku ne xam na ne suñ defutoon lii tey su ngelaw li demee nii fu ñuy toog. Kon nan leen liggéey, nan leen liggéey dox jëm ca kanam. Lii nan ci am pas-pas na ko àdduna bi yëpp dégg. Waaw, man damaa xeeb ndax lii na ma yàlla jéggal. Waaw, du xeeb waaye dama koo xeeb. Nan defar kër gi mu gaaw. Kon jëlale naa jàkka ji. Kon mbakki mbakki yi sëñ Tuubaa yi dañoo war di def direct di dal si fii, waratu ñoo dal fenn. Nan leen defaral gaaw kër fii ci Sarsara. Kon jéggalal naa jàkka ji, kon jéggale naa jàkka ji, ndax kat bala ngaa mën a julli da ngaa am foo dal bu baax, sam xel dal nga mën a julli. Sam xel su dalul nooy jullee? Ah, di siyaare bu baax njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey sëñ Tuubaa nag, ndax damay liir boo xam ne damay soog a juddu, te am liir xam na ne su juddoo day tële, fu mu dem dañ koo yóbbu ndax du ami tànk, su lekkee dañ koo sexal. Moo tax ñu dajale suñuy addiyee mu toll ci 100 000. Waaw, may ñaan nag kàttan ak màgg ba mën a dox ngir jëm Cheikh Ibra Fall yi. Sëriñ Sidi, yow rek la ñuy xool. Sëriñ Sidi, yow rek la ñuy xool. Barki démb wax naa ko, nee naa leen man koor gi ndog yi ak Sarsara mooy sama yitte, te ku ma gis xam ne Cheikh Ibrahima moom loolu doy na sëkk. Waaw, di ñaanal nag Baye Ibrahima Mbaye peex, ndax kat màggal gi daa gën a ala daw ni. Del ñëw nag, del ñëw, ndax day am loo xam ne su la ko Sëñ Tuubaa defalee ab soññe nga, yow ab soññe nga ci yoonu Sëriñ Tuubaa bii. Del ñëw, di nga fi yàgg loolu nag, di nga wér. Di ñaanal Cheikh Modou Moussa mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Baara. Keroog soo xoolee sëñ Sidi ba mu fa demee, war ma ji mu ko jox ba sama yaram daa daw, war ma ju mat sëkk la ko jox, barke Cheikh Ibra Fall. Xam ne kii baayam la, waaye sëñ Sidi dellu si waat jox ko war ma, xam ne kii kat xalifa magam la. Loolu murit ñëpp ñoo ci war a xool, taalibe yi nan defaruwaat jikko yi, dolli ak taalibe, ndax nit ki mënoo jàngale dara nag taxawoo ko.
Fii ñaare dama fiy dugg, waaye dama fiy gis lu baree bari. Te sëñ Sidi mii kat mooy sëñ Touba, kenn rek a dox ci moom ak sëñ Touba. Te am caat la, te paaka lu lay garaaw la, lu muy garaaw garaaw, caat laa gën a garaaw. Te mooy sëñ Mourtala mu toog nii. Nañ dëkk ak moom te xam ne moo fi sëñ Touba, nañ ko jox worma. Nit ki li mbir soo ko bëggee da koy jox worma. Te wormay Touba yee nga xam ne moo nekk Touba, sëñ Mountakha jox ko Baye Fall yii. Sëñ Sidi, maa ngi lay ñaan ci barkeb Cheikh Ibra Fall ne loolu yaatu law ba ak si Sarsara gii. Worma ji na gën a yaatu te jëm ci Cheikh Ibra Fall, ndax lu sëñ Touba bëgg Cheikh Ibra Fall def ko. Sëñ Touba Cheikh Ibra Fall mooy solution. Maa ngi siyaare ñëpp nag tey balu ak ñëpp, di siyaare sëñ maam Cheikh Mbacke, moom Cheikh Ibra Fall lu ko wër, moo tax ku wax ne ko Fall mënta ñàkk, ndax Cheikh Ibra Fall ay maamam, Cheikh Ibra Fall ay maamam, sëñ Touba ay maamam. Loolu nag damaa wax si soxna Bintu, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, wax ci sëñ Fallu muy baayam, sëñ Munda ak sëñ ak soxna Bousso Fall ñoo ko séq ak sëñ Mourtala. Kon sëñ maam Cheikh, yàlla na nga yàgg, yàlla na nga mucc, yàlla na nga wér, yàgg sama di baax yi, jërëjëf.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu ci turu sëñ Mountakha Mbacké, di ko jaar ci sëriñ Sidi mu yóbbaale ahlu Mbacké yépp, waaye di nuyu lu bëree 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 bëri sëñ Xalifa Fall, moom mi nga xamante ni moo fi teewal sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xamante ni mooy waajuram. Ñu koy nuyu di ko ziar, mu matal nuyoo bi yëpp ci waa Paaleen. Waaye bu ñu nee Paaleen, ku ne xam ne di nga dégg Baabul Muridina, kon yóbbaale na murid yëpp. Waaw, di wax nag ci turu Asmaul Husna. Asmaul Husna nag sëñ Ousmane Bane moo ko jiite. Ñun Xidmatul Xadim lañ jiite, mu ëmb Asmaul Husna, mu doon càllale ci biir. Kon ci kàddu sëñ Ousmane la ñuy waxe, di wax ni ren jii la Yàlla dogal muy sunu ñaareelu édition muy Asmaul Husna, daaw la woon ak ren. Loolu nag liñ ci bëgg a wax moom mooy xanaa la suñ Mor Kayre waxoon rek, day nettali njërbee nañu murid yalwaan bu seexee ñu koy xaaral, Yàlla na ko Yàlla defal. Mu doon njëkk loo xam te nii luñ fi teewal ci Asmaul Husna muy 60,000 yoo xamante ni ñoo ko dajale ci turu Asmaul Husna bu Kër Moussa. Kër Moussa nag département Thiès la bokk, di arrondissement boot Jandeer, Kayaar, yooyu yëpp ci la bokk, waaye nag di commune. Foofee leen jóge teewal fa liggéey bi. Ah, ku ne xam na ni 60 murit yoo xam te ne lu mu joxee ren muy àddee jox ko sëriñ bi, bu déwénee day màgg incha allah, day soppeeku de te du dellu ginnaaw. Kon danoo njort ni bu déwénee fas yéene leen yéene mu gën a rafet, gën a jag bu soobee Yàlla. Ci biir loolu dafa am loo xamante ni dañ koy soññee suñ bopp te di ko wax ngir bu jubee ñu sant ko Yàlla, bu fekkente ne am nag dëgg-dëgg it suñu génnee ku ñu mën a laabire nga laabire ñu. Ndax itam dafa am lu jàngat loo xamante ni bu sañoon séddoo ko mbooloo mi. Leen jàngat mooy ñun day fan jóge yëg nañ ni képp ku ñëw fii jóge Sénégal def ngay jéego, mën naa nuru ay coona, baa ñu tuddee ko sax ay coona, waaye kenn rëccoo ko ci, ndax Sëñ Tuubaa jaral na ma ko rek la ñuy ànd ak moom. Waaye nag mu am loo xamante ni mooy li ñu ñor te bëgg mu doon ab yóbbante, muy liggéey bi daa war a yokk. Kenn ku ci ne bu déwénee war ngaa andi ñaar ak yow muy ñett, baa bu doon sax fukk. Waaye loolu de danoo gis am na ay gàllankoor ci am tam yaatu lool ci yoonu murit, ndax yéen ñi ñëw fii jaayante ba egsi fi, dégg ngeen ba tàyyee jëru ko, tee ngeen a toog jëru ko, baa tee nga àggal sa projet. Waa 10,002 wala 10,005 mat na saaku ciment. Yooyu dafa booy seeni nopp ngeen soog a ñëw. Kon su ngeen yeggee nu ngeen war a laabiree di ngeen fa bàyyi, mooy jëru ko jëru ko junnu la wax jar na ko, rawat ne Sëñ Tuubaa. Te ginnaaw loolu seytaane du mos a doon jëm déedéet, nga di ko gis déedéet, ci nit lay jaare Di la gàllankoor, rawat na liggéey Sëñ Tuubaa bi. Liggéey Sëñ Tuubaa nag boo koy gàllankoor da ngay mujj ñàkk fayda lool te ñàkk xorom. Waaye yow mi ni jéem a gàllankoor, am na ñu fa des ñoo xamante ni lii leen fa bàyyi, tee ngaa bàyyi ba ëllëg, tee ngaa bàyyi ba déwén. Yow ndax wér nga? Waaw, yow li nga bëgg a kii di ndax xagal ki nga 8 fan di bare yooyu bu ñu àggee na leen ci laabire te Yàlla tax di xamal leen ni leen fii de li fi nekk kum mën a doon war nga fee ñëw, rawatina ñun ñu séddoo Sëñ Tuubaa. Ndax itam ñëpp xam na ni sëriñ bi daa ñëw fii di fa yeeku, waaye sëriñ bi danoo dig ni fii ku ñëw tàqali ko ki bàkkaar. Ñun ñëpp nag dafa am loo xam ne dañoo dal bu njëkk ci suñuy waajur lu gën a bari. Nungu nanoo jël suñu doom jox ko kum doon, moo xam tubaab majeurul ñu yóbbu ko Europe amul problème, waaye sax boo bëggee yóbbu sa doom daara tey nga dee, ndax itam matu ko tuuti nag. Loolu nag gàllankoor la boo xamante ni kenn ku ne na nga doon ambassadeur bi nga xamante ni boo delloo na nga ko dindi ci fa nga féete. Ñu ngi jéggulaat baax te yee suñuy kàddu di wax ni sëriñ bi daa waxoon ne def la la neex, wax la la neex, amul fii ci Mbàkke fu mu am ngeen wuti ko ndax soxorewu ma leen. Maa ngi jéggulaat baax, jërëjëf.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu jotaay bi yëpp, di ko ubbee ci Sëriñ Sidi Mbàkke Murtada, di ci toftal Sëriñ Abdou Aziz mu baax mi di suñu wéttal, di yëkkat sama kaddu ci turu Soxna Kenn Njaay, waaye ci turu mag ñi àndal ñëpp ci liggéey bi, ku mel ni Baye Malick Faye Sarsara, Sëriñ Ayaba Lo, Sëriñ Bassirou Diop, Sëriñ Youssoufa Diop ak mboolem mag ñi àndal ñëpp taxaw ci liggéey bi. Waaye ci turu Sëriñ Makhtar Sow mi ne àndam nekk ci bopp coordination bi, ñun ñëpp ñu bàyyi koo Thiès lëkkaloo mag ñi nga xam ne ñoom laa lim léegi. Waaye du nuyu tamit mag ñi nga xam ne ñoom lañ bokk jógandoo Thiès te suñu imam bokk ci Sëriñ Falilou Lo, mag ci jotaay ba Sëriñ Arma Si moom it di mag moo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ci Thiès. Kon buñ fa dajee tey fii ci liggéey bi, jar na yëkkatam nuyoo di leen ko jox. Di yëkkati nuyoo Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré di xalifa Sëriñ Saliou Touré, tey di doxal baatu Sëriñ Tuubaa ci Thiès. Kon war na bu nu ñëwee fii yëkkati suñu kàddu yaatal jataay bi. Am nañ mbégte lool ci teew ci jataay bii tey, mbégte bu rëy, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, kàddu gu gàtt sëñ bi ak catu màkke yi, ñun ñi aj màkk, ku ci dem màkk te daw ak Safa ak Marwa, sa màkk manqué na am déet. Jigéen ju Yàlla sellal, nangu ak sellal, tumbaranke ci ndox, daw di wut wallu ci baagante ñaari doj ngir sellam nga doon wuti wallu di baagante ñaari doj, moo tax ko demati màkk ne na nga baagante ca jéegoom ya ngir Yàlla nangul sa màkk. Ndegam soxna soos lees mën a nangul ba fa mu jaar doon ku fa jaarul sa màkk manqué, asaki ñëwoon fii, asaki tolloon fii Yàlla raw góor ñëpp, raw jigéen ñëpp. Ndegam jigéen ja jaaxle woon di daw Safa ak Marwa laa nu mën a may ku dem màkk te defoo jéegoom ya sa màkk manqué na, asaki ñëwoon fii. Ndokk Yàlla bi ñu toppee jéegoom yi, ndokk Yàlla bi ñu ko fekkee fii, lu nu mën a am fekkoon ko fi mënu gënal. Di ñaan sama Yàlla na ko yàgg fekk fii. Waaye ki ni dimbali ba bi sëriñ bi ñëwee 100 ans après mu woote bisam bii ñu di ko màggal, Yàlla mën na noo may la ma waxoon keroog mu mayaat ñu ko 100 ans muy fekk édition yi. Gor sii ku baax kii nga xam ne su ko neexoon at mu jot mu tudd ko maamam, maam mu tudd ko boppam, des na ko nangul. Waaye at mu jot mu seet ci kër maamam ku mu ko tuddee ngir séddoo ñëpp xéewal bi. Yàlla fa Yàlla yàggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mooy nuyu mbokk taalibe bi yëpp, di nuyu sëriñ bi, di ko ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex, di bég bu baax a baax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xamante ne moom lañ tuddee jotaay bi tey, ndax ku xam-xam ne moom sëñ Mbàkke Soxna Lo rek la gëm, moom la yaakaar, moom la doyloo, mooy wéeruwaayam. Soxna Ayda nag nee na li mu jëflante ak sëriñ bi ci addiya du ko wax ci rajo, waaye jëflante na ko ak sëriñ bi. Waaye mi ngi ñaanal mboolem mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo ko jox seen addiya yëpp, na ko yóbbu joxal ñu ko sëriñ bi. Suñ borom Yàlla yombal leen lu ñu joxe te ful ko te barkeel ko, ndax ñi koy jox doyloo nañ ko, te sëriñ bi mu ko jox xam na li mu ko jox, nee na lim bi du ko wax. Waaye mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Modou Moustapha même yaakaar, Bis bi Yàlla nañ ko def 100 at barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Jaa ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla saa borom mu boole ñu jéggal ci barki borom Touba. Di nuyu sëriñ bi muy sëriñ Sidi Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaar bu wër, di ñaan Yàlla saa borom mu defal ñu ko, defalal ñu ko tawfeex sahaadatu daare ni ci barki borom Touba. Ñi ngi wax nag ci turu Banaayal Baaxi bi nekk Sénégal, rabbale ko Banaaniyal Baaxi bu ne fii ci Mauritanie, ngir soññ yi nga xam ne la ñuy soññ kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo féete Sénégal ci lu jëm ci wàllu addiye yi nga xam ne ñoom ñoo jëm fii ci jàkka ji. Di wax nag ci turu it jaayante mosquée Sarsara ji nga xam ni Yàlla sa borom daa dogal ñu jiite ko, waaye ànd kook tamit ñu am pastéef ci liggéey bi. Buñ ci jukkee ñaar rek day doy sëkk mu yóbbaale ñépp, muy soxna Ndey Ndaw Masaalikul Jinaan, waaye it soxna Koddu Seen mi nga xam ne moom lay àndal ci liggéey boobu. Li taxit ñu tudd loolu da di liggéey boo xam ne daaw la tàmbali, muy jaayante mosquée Sarsara. Amuñu jënn yitte lu dul jaayante seen pas-pas ak seen yéene ngir jàkk ji. Daaw ñu tàmbale ko joxe ci 700 000. Ren jii bi ñu fi dikkaatee dañoo dajale 1 210 500, yëkkati 200 000 yi jox ko sëriñ bi muy addiyee maamam. 1 million yi nga xam ne moom moo ci des ñu jébbal si ko fii ci jàkka ji, teg ko ci loxol sëriñ ma Jóob Jóob mi nga xam ne moom mooy jëwriñu fédération des daayira murit yi nga xam ne ñoo féete fii ci Mauritanie, waaye ànd koog nag sëñ Moustapha Dieye mi nga xam ne moo jiite daayira Banaay na baax yi bi nekk fii ci Mauritanie. Gannaaw loolu it ñi ngi wax ci addi yi nga xam ne ñoo fi bokk daje yépp, dale ko ci fédération Ahlu Café, soxna Maay sa Mbàkke, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko jaarale ci ki yor kàddoom muy sëñ Abdou Ahad Dieye. Ñu indi fi 1 million franc CFA, di ko seeral mbooloo mi yépp ne mat na. Biñ ko wàññee it mel na ni ëpp na 6 000 francs CFA. Kon loolu dañ koy seeraloo mbooloo mi. Ba ca toppit di daayira raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa ahnaani wa akrim bihi rabba, sëriñ Babacar Fay jiite ko, ñu jébbale si fi 500 000 francs, ñu ngi koy seeraloo mbooloo mi yépp. Ak daayira asmaul husna, comme ni ko sëñ Modou Fall waxee léegi, Seydina Ousmane Baan jiite ko fële ca Kër Moussa, waaye sëñ Modou Fall it jiite xitma ci tund jandeer gi yépp, nga xam ne asmaul husna daa nekk ci seen biir di liggéeyal Sarsara. Ñu jébbale si fi 300 000 francs CFA. Di waxit sëriñ Basiiru Amar, kuréelu Sarsara yaatal liggéey sëriñ Touba, joxe nañ fi it seen addiya mu toll ci 1 million franc CFA. Soxna Ndey Jaw Njaañ moom it jébbale si na fi addiya ju jëm ci jàkka ji toll ci 250 000 francs CFA ak 17 000 ugiya. Ànd booloo bëgg lu baax ci turu soxna Musli Jóob di wayjuru sëriñ Sidi Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada mii toog, moom it yóbbante na fi addiya ju toll ci 930 000 francs. Ñi ngi koy seeraloo mbooloom yépp. Di jottali it soxna Musli Jóob di wayjur ci sëriñ Sidi Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, booloo bëgg lu baax da ko ànd ak ñoom, ñoo fi jébbale si 930 000 francs CFA. Di jottali it yóbbante waa Masaalikul Jinaan, buñ ci limee Alaaji Mbàkke yu fay day doy sëkk, waaye day yóbbaale ajuratu gàmmu Jóob mi nga xam ne naka jekk Saa suñuy ñëw mu yóbbante ñu ay sijaada ak i setala ngir waajale ko barab bii. Te it Sëñ Xaadim Madina dama dégg sànq mu ne dafa mel ni biñ leen di sàkk jàkk jee tax, ndax wax jàkk ji rek nga koy wax. Ma ne ko Yàlla dogal na it suñu wayjur mi ñu meññ bi ñu fondation Jumaay Tuubaa bokkoon na ci liggéey bi. Kon ñun jàpp nañ ne fii lu fi war rek wala lu ñu fi war a def rek ñun la. Kon loolu mooy li fi bokk daje, ñu di ko seere la mbooloo mi yépp, di ñaanal ñëpp tawfeex, sahaadatu daare ni ci barke borom Tuubaa. Waaye day mel ni li fi daje nag bari na waaye bariwul, ndax soroor bii ñun ñëpp ko gisandoo. Démb bi ñu fi ñëw ay 1 heure 2 heures du matin gis nañ liñ doon gazé, ciment bi jeex, moo tax ñu yem fii ñu yem, muy hauteur 7 mètres 50 jàpp 8 mètres, te sëriñ bi joxe ndigal ci ni dafa war a dem ba 18 mètres. Kon li ci manqué jëm ci wàllu ciment bi waroon naa mat sëkk bañ songu leneen. Fer bi nga xam ne tey ji moo ci jëm, longueur yi ñu daggoon mi ngi fii ñu teg, ndax ciment boo xam ne moo ko yeggale moo des. Te comme nag taalibi yi yaakaar Cheikhul Khadim yépp bokk nañ fi daje, dara waru fi woon a dese ci seen gannaaw, ñu di ko fi bàyyi, ñu di ko fi bàyyiwaat jëmale bu kenn xamul. Ndax ñaari weer ñett yu ne lañu fi ñëw fii ci ndigalu sëriñ bi ngir sof ci liggéey bi, te bërki démb ba léegi ñu ngi fi. Kon tonu ciment yi nga xam ni la am ñoo xam ne joxe woon nañ seen kàddu fële ca Masaalikul Jinaan ci wàccaayu Sarsara gi, ñu ngi ñuy dégg.
Mbokki jullit yi, mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ci teg njabootu Serigne Bara ñi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi, waaye di nuyu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ñoom it ñi ngi ci jotaay bi, di nuyu suñu mbokk yi nga xam ñoom lañu àndal liggéey bi, te Serigne Mouhamed Soxna lim leen léegi, mooy suñu mbokk yi nekk Sénégal nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd liggéey bi, ñu nekkal ñu ca Sénégal, ñu nekkal leen fii ci Mauritanie. Waaye di nuyu bu baax di siyaare sunu jëwriñ yi nga xam ne liggéey bi tey ñoom ñoo ko tàmbali woon ba mu yegg si fii, ba nu ñëw tey ñun man cee sof ba mu jur lii tey. Ñu mën cee tudd Sëriñ Pape Diouf ak Sëriñ Abdoulaye Fall mii nekk suñu wet, nga xam ne liggéey bu rëy a rëy la ñu liggéey ci bërëb bi, loolu yaakaar naa ñëpp mën nañu ko seede. Waaye di nuyu bu baax di ziare waa Banaaleel Baax bi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bi. Sëriñ bi Mbàkke, dama lay seedal taxawaayu waa daara Banaaleel Baax. Xam naa ni du ko jar ndax xam nga ci lu baree bare, waaye nag man Yàlla daa def ci man daara bi seen liggéey la ci ëpp man ak ñoom lay doon. Ba tax na fépp fu ma teew ci jotaayu kilifa wala jotaay bu ñuy ñaanee, dama fay sàkku ñaan ci jëmm seen jëmm yi. Moo tax Mbàkke maa ngi ñaan nga ñaanal ma bu baax a baax waa daara Banaaleel Baax, ndax ay jàmbaar lañu, ay ndaw lañu, seen yitte yëpp liggéey bi di Sarsara la. Yàlla xam ne léegi damay yegg ak ñoom foo xamante ni sax damay am ak ñeewante, waaye bu ma fàttali woon liggéey bi Sëriñ Tuubaa la rek du ma am dara lu ci mën a wax. Ku ne xam ne ni fii neexut a ñëw, bërëb nag bu fekkee neexut a dem du neex a yóbbu matériel, te fii matériel bi ñu fi indi xaalis bu baree bari lañu ciy fay pour mën a indi matériel boobu. Ndax ci misaal rek lii ngeen gis mu jale fii di camion xeer, barki démb la fi ñëw, tey jii daanaka jeex na.
Wàcceel mu leer.
Bisimilah. Bu nu pay ñu jox sëñ Ablaye.
Waaw, camion bi barki démb la fi ñëw, tey jii jeex na. Te camion bi mi ngi ñu coûté 483 500 la ñu coûté. Te loolu daanaka boo ko xoolee, daanaka boo ko weccee ko ci CFA, di nga jël 800 000 CFA weccee ko ko mu doon mat loolu mu soog a ñëw. Maanaam bu ñu ko xayma ci CFA, camion bii gaare fii ñëw démb jeex tey, 800 000 la jar ci CFA. Mu mel ne nag dañuy dajale xaalis bu baree bari jëndee ko benn camion xeer ak benn camion ciment mu jeex tàkk, ñu war a jëmale déwén. Maa ngi woote ñëpp di soññi ñëpp ci liggéey bi, ndax gis nañu jumaa ji fii mu toll nii, ku ne xam ne raax bi dañu ko raax ba fii mu yem, li ci des ay karo la war a doon.
Te suñu yéene mooy tey jii fi ñu toogoon nii dañu war na fekk ñu karale fii yëpp ba mën a toog fii. Loolu yi nag kenn duñu si jiitu ñun ñii. Maa ngi soññi fépp fay taalibe mën a nekk. Waa Sénégal ñi ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan, ndax chaque année ñu daje fii indi ay millions yu bëree bëri. Waaye ñun waa Mauritanie ñii maa ngi soññi daayira yi fi nekk, du ko tàmbalee ci daayira bi ma bokk ba ci daayira yëpp, nañu gën a taxaw bu baax a baax ci liggéey bi. Ndax karo bii xaalis bu bari moo koy karo. Porte yi dañu ko war a monter ak fenêtre yi mën a tëj jàkka jublu ci yeneen liggéey, ndax liggéey bi dafa des. Des na max dara yi, des na it baax a baax li nga xam ne mooy sooroor bi. Sooroor bi gis ngeen ko ñun ñëpp, fii mu toll nii mi ngi toll ci 7 mètres 50 te mi ngi jëm 18 mètres, te fii mu toll la gën a jafee, ndax li koy liggéey rek lépp matériel bu wóor la, te sabotage yi ko war a safo ba ci 18 mètres, loolu rek xaalis bu bare bare la. Ñi ngi soññi ñëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bi, di soññi ñëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bi bu baax a baax. Waaye it rawatina wàllu transport ñi ngi sàkk képp kuñ ci mën a dimbali nga dimbali ñu ci, ndax xaalis bi li ñuy dajale di ko jëndee matériel, li ñuy fay transport moo ko ëpp. Te mu ñun bu ñu sañoon lii ngeen ñuy jox muy addiya day sakkan lool, waaye bu ñu jëlee xaalis def ko ci transport dañuy am kersa ci bu ñu koy sax di biral nit ñi. Loolu ñu ngi koy seetal ñëpp, ndax yaakaar naa yàgg na kenn mës ta dégg ñu def bilan ba tudd ci dépense. Dépense dañu koy jaayante suñu bopp, moo ki taalib jaayante. Loolu lépp li ci jublu mooy sakkanal alal ji ngeen ñuy jox ngir mën a yeesal liggéey bi. Kon ñi ngi sàkk ñu jàppale ñu baax a baax, di sàkku it ñi nga xam ne ñi ngi jaayante li laay war a suul, jaayante yi nay mat di yegsi, ndax bu amul ñun ñii ngeen di indil ay problème, ndax ñun ñoo ne ci bërëb di liggéey. Bu ñu fi toogee jaayante, kenn ku nekk jaayante, bu ñu demee ñun la ñuy woo di ñu laaj lañ jaayante woon anañu, te su boobaa du ñu xam du ñuy tontu. Kon ñi ngi sàkk ñiy jaayante nañuy jaayante muy mat, ñu mën di def liggéey bi fa ñu ko jëmee day yegsi yegsi mu war a yegsi. Sëñ Ablaye Fall mii ak sëñ Pape Diouf, cant gi ñu leen di cant sëriñ bi la ñu koy seedeel, ndax wax naa fi léegi ni bërëb bii bi muy metti di tàng, ñoom ñoo daan jógee Nouakchott takk ànd ak seen mbooloo ñëw ba fii, xàll yoon wi, defar liñ ci def ba ñun ñëw, ñun day ñëw rek soof wéy jëm ca kanam. Te ku ne xam ne ab tàmbali ci bërëb bii, ku fi ñëw xam ne fii tàmbali fi dara lu metti la, tàmbali fi dara lu metti la. Kon sëriñ bi, kaddu gi foofu laa ko yemale, di jégalu baax a baax. Xam naa li ci dëng ci wax, li dëng ci wax di kàkkaat yi bari na, waaye ñu ngi sax ngeen jégal ma ngeen jëm Yàlla di ci jóge di sant bu baax a baax sëriñ bi, jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Mauritanie, waa Sénégal, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu. Kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Maa ngi jiital ci nuyoo bi xafidahullah wa raa al Cheikh Mouhamed al Mourtada Mbacke, xalifa général kul murid, di ñaan suñu borom yàggal ko fi ci barke Cheikh Khadim. Di ñaanal Cheikh Sidi El Makhtar Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamed al Mourtada, suñu borom dimbali nu ba kóolute gi mu amoon ci ñun ba lépp di door, ba lépp yam fii, yàlla na ci Yàlla jàpp ci barke Moustapha ba lépp mat ni ko bëggee. Sarsara nag moom kenn mënu koo wax te waxoo Serigne Touba, kenn mënoo wax Sarsara te waxoo waa Gànnaar. Ñi ngi ñaanal président dëkk bi Mouhamed bu Cheikh Azwani, suñu borom wéral ko te dëgëral ko. Di ñaanal Bassirou Diomaye Faye, suñu borom dimbali leen, jubali leen ba Mauritanie ak Sénégal, ñoom ñëpp, comme ni ko sëñ Ablaye waxee, ñoom ñëpp ñu am jàmm. Bu ko defee ñu mën di jokkalante ci jokkalante bu rafet bi, ndax toog bii ngeen toog fii ci ardu saalihiin, fii ci Mauritanie, fii suufu Mauritanie la. Bu jàmm amul woon ci diggante Sénégal ak Mauritanie, lii mën naa bañ a yomb. Kon nag lii yombal lii, nañ ñaan mu gën a yomb, gën a ñoŋ ci barke Seexul Xadiim. Sëñ bi nag moom li ma ko waxoon rek wax ko sëñ Pape Diouf mii laa koy waxaat. Maag Pape Diouf dañoo bokk ndey ak baay, même bu santee Diouf ma sant Fall, borom xam-xam xam na ne nit ñi da ngay bokk ci ësal. Loolu moom ku ne xam na ko, kenn naa tab réew. Waaye ci tund wii dafa mel ne lépp loo xamante ni, xam nga man lépp lu may wax dama koy wax mu doon loo xamante ni boo ko lambee daj. Foog naa ni Serigne Touba lii wane ne ay tànkam amul tànki gannaaw. Man jëlee naa fi sama camion, sëñ Ablaye, jëlee naa fi sama camion fii, dawal ko ba mu yàqu fii, ñu jëlee ko fii yóbbu ko dagg ko feeraay. Barke Serigne Touba, chinois yi lañ ko jaay. Suñ borom dimbali nu ba yeneen xéewal topp doole lool sotte ko barke Serigne Touba. Léegi nag li may wax mooy andi naa fi benn BM X5, jamono bi ñuy jël du bërëb bi pour di tabax fi jumaay Serigne Touba yi. Ma dawal jumaa, ma dawal oto bi dem di seeti Ahmed Najmuddin pour mu jox ñu suuf si. Jour boobu la ma jox 1 kilomètre carré ci suufu Sarsara, ni ma samp fi jumaay Serigne Touba yi, bu ngeen ko tabaxee ba mu féete boor, bu demee ba mu jeex bu ngeen ko yokk, bu leen ma laaj. Ñu départ fee ci teen ba muy tari ay saari alxuraan ba yegg si fii, mu ne ma fii mooy jumaay Serigne Touba.
Ku bëgg ngërëmal Sëriñ Tuubaa fi lay tabax jumaa ji. Ma laaj ko ci naar nan nga mën a xamee loolu, mu ne ma dama ko natt ci kilométrage ci saari Alxuraan yi ma doon tari, ndax diggante digg ak digg saar boo ko commencé bi mu joxe fi rek, loolu moo lay wane kilométrage benn. Ñu gas fondation bi fii nga xam ne kii bi fi la nekk, kii bi nu mu tudd, duñ koy waxee mimbar bi, ñu génne ay toj yi di laaj bi ci suuf. Loolu benn war a ndéwoon ni kon xandeer dégg naa ñu naan du ma wolof sax, waaye li may dégg ci wolof bi muy tudd ne xandeer bu dellu ci dégg Tukkiwul dafa fa la ñibbi.
tukkiwul dafa ñibbi. Dëgg la.
Kon Seexul Xadiim kenn
yow lee nga dégg de.
Li ma ciy dolli mooy fii lañ teg 3 tonnes 3 tonnes 500 ciment bu ma juum. Jumaa ju njëkk ja boobu dañ ko bàyyi ay 5 sacs, 6 sacs. Cheikh Ngom fekk ma ci biir oto bi may dara, mun ma jëwriñ, ma ne ko waaw, mu ne ma ciment bi dana doy. Ma ne ko Cheikh, barke Sëriñ Tuubaa, ciment Sëriñ Tuubaa doy, dama dox sa yitte. Ñu yeewu suba teel, képp ku gis ciment bi ndox laal ko na ko wax, ndax boobu ñu fi nekkoon ñëpp fekk nañ. Kon loolu yëpp Sëriñ Tuubaa nañ gën a xam nan la ñuy def ba jariñ ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag ni ñuy jariñ ci moom, xam nga lan la? Fexe ba gëm ko, fexe ba looy jaayante ci moom nga fexe ba nga def ci sa kéem kàttan. Loolu la ñuy jariñoo ci Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Yàlla suñu borom dimbali ñu ba Sarsara gi jumaa ji yegg, daara ji yegg, kër yi yegg, murid yi col col yi, kenn ku nekk li nga bëgg ay milliards, ñun ñëpp ku nekk moom lañ bëgg xaalis. Yàlla yombalal ñu ko ci barke Seexul Xadiim. Te barke Sëriñ Tuubaa, ku gëm Sëriñ Tuubaa nekk ci xidma di liggéey, loo bëgg jombul na ko am. Ndax Sëriñ Tuubaa lim nekkoon leer na, kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wa lillaahi bihi sakun. Sëriñ Tuubaa génn dara Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ñun nag ay naar lañ, Rasulullaahi suñu maam, waaye xam nañ Sëriñ Tuubaa te topp nañ ko, ndax xam nañ rek basira bi ci moom la ko Yàlla def. Bu loolu weesoo, ñi ngi sant Xaajul Misri, Xaajul Misri mi nga xam ni buñ ko doon tey, buñ ko doon xool tey ci wàllu xeet, man kilifaam laa, ndax nijaayam laa. Moom Xaajul Misri borom maatamu laa mu doon nag Yàlla dimbali, ndax Yàlla bu la dimbalee nga doon doomi soxna, da ngay fexe ba liñ naan soxor mu dindi ko ci sa xol. Xam nga xaaj bu demee ba nangoo seede ni rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fekk na Sëriñ Tuubaa fii ci Sarsara, jox ko werdul mahfuuz minallahi axsatan ci lu dul gént. Rasulullahi toog, Sëriñ Tuubaa toog, mu jox ko werd bi fii ci Sarsara. Kon Sëriñ Tuubaa liggéey na Maayombe, waaye fii ci ardu saalihiina fi la ko suñu borom fay. Góor-góorlu leen ci jub, góor-góorlu leen ci baax, góor-góorlu leen ci bëgg lu baax. Yàlla day joxe, day séddale, te li muy séddale nag xam nga fu mu ko def ci nit ñu baax ñi, parce que Yàlla dafa wax ni al awliyaa warasatul anbiya. Fa axiru daawaana fa alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
عبدي وسكري والكل بيسا لو ردا دون سقط عند سرسارا.